Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ne Baye wax na ne wala yakku xisra dina xasa muhibbina, Yàlla bul jël xollitam diina. Kon diina am na xollit. Su ko Baye waxutoon ma ne lii moom day na waar di. Xollitam diina am na, dégg nga, saal am la nekk ca biir saal ba am. Luy xollitam diina mooy lislaam. Baax na nag, parce que boo amul xollit doo am la ca biir. Dëgg la wala dëgg? Lislaam kese doyut, waaye baax na. Ndax lislaam rek doy na? Déedéet. Da ngay bëree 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 ba egg ci iman. Soo eggee ci iman, bayti bee mu andi woon léegi nu waxidul mawlaana, ma ngi fay bëgg a jàngal nit ñi lan mooy iman. Te iman dëgg nag, taalibe bàyyi dëgg dëgg nag, wax dëgg Yàlla ñoo egg ci iman. Parce que iman bala nga koy xam dëgg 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 xam, fokk nga dem a dem a dem a dem ba gisatoo sa digganteeg sa borom ñaar yu fi ne. Aha, feeg yow miy wéetal yaa ngi fi, ki ngay wéetal mu ngi fi, bokkaale dafay am. Sel nga ko te dëgg-dëgg jeex ci Yàlla, loolu mooy wéetal Yàlla dëgg. Li may wax nag, Seyxaani moo bind bàyyi risaala ci Jawaahir Rasaayil, di ko wax li mu koy wax ba ca biir, mu ne ko alhamdulillah, am na kat ñaar ñoo xam ne fii am nañ fattu. Bàyyi ne ko alhamdulillah bis di yaadil iman, maa ngi sant Yàlla ci yokkute gëm Yàlla. Kon ndekete faydu dafa ñëw pour yokk gëm Yàlla, waaye bokk ci faydu di jëf-jëfi kuy wane ne yow gëmuloo Yàlla, bokkoo ci faydu bi. Loolu na ko nit ñi xam. Faydu dafa yokk iman, dafa yokk islam. Bu ko defee nag nga egg ci li ñuy wax ihsaan, mooy sàkkuteef bi. Bii mooy basru bi, mooy jiihu bi. Bii moo nekk garab gi. Waaye nag jiihu ku ko xam am garab, loo bëgg? Meññeent. Samra bi nag mooy faydu bi. L'islam bu fekkee ne dëgg-dëgg dafa am jiihu, am garab, léegi nag samra ba mooy faydu. Ku caaxaanee nag dëgg-dëgg li nga xam ne mooy jiihu, jiwoo ko wala nga ji ko bayoo ko, yaakaar naa doo egg ci samra. Lu ma bëgg a wax foofu, képp ku jàpp faydu bi caaxaanee l'islam ne da nga am faydu, doo ko mos a am. Wala nga caaxaanee iman ne da nga am faydu, doo ko mos a am. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne tey dañuy ootee ne Mawlana Cheikh Ibrahim lañ ànd ak.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.